Kajoor Actu.
Li ci yéenekaay yi ak Mbay Jonn.
Dal leen ak jàmm. Dañ koy doore rek ci yéenekaay bii di Les Échos. Moom mu ñëw di wax ci rakki Macky Sall ji di Aliou Sall, maire de Guédiawaye. Nga xam ne rek moom Aliou Sall démb dafa toog ci 2STV ci benn émission di yekk Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Moom Aliou Sall nee na Ousmane Sonko du wax dëgg benn yoon, Ousmane Sonko du wax jàmm. Te moom Aliou Sall nee na tamit Ousmane Sonko li mu nekkee dañ ko cee bàyyi te dootu ko seetaan benn yoon. Dem na sax bay xam ne ni Ousmane Sonko moo gën a bon Hitler, te nee na li ko gën a jaaxal mooy Khalifa Sall ak Malick Gakou ñi ànd ak Ousmane Sonko, ndax nit ku mel ni Ousmane Sonko ko moom Aliou Sall xamul rek nan la nit mën a def rek di ànd ak moom. Yéenekaay bi di Direct News moom tamit xëy di wax ci kii di Ousmane Sonko. Moom njiital Pastef di xam ne kii di Lat Diop di directeur LONASE moom sàcc bu mag la. Moom Ousmane Sonko moo xamle lu ni mel. Xamle na tamit ne Lat Diop amul xam-xam, ndax yàgg na koo xam ñu ko tase woon rek ca ENA, te moom Lat Diop toujours ca ndaar ya la doon bokk. Yéenekaay bi di Leeral Quotidien ba tey rek des di wax ci kii di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko ba mu demee ca Fatick, la mu jëkk a xamle rek mooy jot na ñu jële fi waa régime Macky Sall bi fi nekk, ndax ñoom defuñu fi dara. Yéenekaay des médias bii di La Tribune di wax nag ci élection locale yi ñu dëgmal, di xamle ne lu toll ci 557 ci ay poste maire, ay candidat ñu ngi koy xëccoo ci biir réew mi. Ci diggante candidat yooyu nag am na ay travailleurs ak ay trompeur, maanaam am na ay liggéeykat, am na tamit ay naxaatekat. Yéenekaay bii di L'Observateur xëy nag di wax ci sunu gaynde yi tey jii di seen ñetteelu match ci Coupe d'Afrique des Nations, ñu war a jàmmaarloo ak équipe bu Malawi tey niki 16h, maanaam 4h ci ngoon. Yéenekaay bi di Le Populaire ne entraîneuru gaynde yi di Aliou Cissé moom mu ngi xamle ne man Aliou Cissé xooluma benn côté, te tamit damay nangu ñu may critiquer. Yéenekaay bi di Bés Bi di wax ci sunu gardien bi di Edouard Mendy, nga xam ne rek moom la FIFA jox meilleur gardien de l'année 2021, jox ko raayaw The Best, mu doon gardien bi gën a xarañ ci àdduna bi ci atum 2021. Moom Edouard Mendy moomee sax nga xam ne ba ñu ko testé dafa coronavirusoon, moo Gana Gueye ak yeneen i naataango, ñoom ñépp nag wër nañu ba war a ñëw tey bokk ci match boobee ci diggante Sénégal ak Malawi. Kon nag sunu gaynde yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam lu sedd guy ci kaw Malawi. Jërë ngeen jëf.